Biddanti Chon, yow laay wax, xajaru fas kanam dangaa biddanti boo ko weddee.
Di nga biddanti.
Di nga biddanti ku engagé Ngoné Ndiaye.
Biddantee goo des na biddantee ga ca kanam.
Yow gisagoo dara.
Nga ne xuju nii. Non, daf ma tooñ ca Paris te fii laa ko doon xaar mu ñëw. Fii biddanteegoo.
Mais Paris lañ nekk.
Biddanteegoo di nga biddanti.
Yoo xam ne. Mais Mbaye mu naan kaam mi ngi buubu de, mu naan maa na buubu.
Sama yoon newu ci na buubu.
Na buubu.
Waay na buubu waay boo fekk
Mais franchement maa ngi lay nuyu depuis Paris, na buubu.
Moo tax Lu mu la defoon rek raanu nga ko tonton Garmi.
2 heures du matin. Yaa ko takk. Nelawoo goo di nga nelaw.
Mais Chon, affaire takk bi nu mu demee? Parce que ñun dañu yeew rek gis heure ménage.
Waaw, mais bon, ñëw na ñu def ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Danoo bett ñëpp nag.
Da ngeen a marié wala da ngeen di jouer dara?
Non, joué kilifa gu toll ni man dinaa joué.
Da ngeen a marié yéen ñaar?
Ah waaw, yow tamit kilifa gu toll ni Chon.
Yéen kon yéen a ngi doon labatante.
Au calme, au calme, au calme.
Demal ci sujet bi ñu dem.
Déedéet, xaar, dañuy lijjanti problème bu Ngoné Ndiaye bi ba pare.
Teg ko, nee na la takk na ko, jàppal loolu.
Takk nga ko nii.
Au calme.
Léegi sëy si na.
Bon, bu ñu jugee Dubaï incha allah.
Da ngeen di dem Dubaï yéen ñaar?
Incha allah, dimanche bu soobee Yàlla.
Lune de miel ngeen di dem.
Au calme rek jarbaat, au calme.
Lii du dëgg, yow lii comme gént.
Non, du gént de, li raw guerre mondiale.
Guerre mondiale la.
Ba ca 18e, 18 44 xaw ma 18 48 46 ca 18. Au calme bi.
Kon yow engagé nga Ngoné Ndiaye.
Waaw, mais attends, mais Ngoné, c'est une belle femme, c'est une grande dame.
Ah, loolu kay am na béy.
Ma femme, je l'aime.
Maaw de nee na boo ànd ak benn sacré yàlla war na. Lan? Jeeg sacré yàlla.
Man daal man daal bu jógee Dubaï.
Gis naa sacré yàlla bi.
Man daal li ma lay dimbalee mooy kaan laa lay dimbalee, kaan boo jàppandi ko.
Mais chérie, mais chérie, chérie, mais lii ba jàmm la, mais Sénégal wàcc leen ñu.
Léegi yow message al Ngoné Ndiaye nii may xool en direct.
Baby, je suis là, gis nga de fi mu ma génn.
Waaw, baax na.
Biddanti naa, mais jar nga ko baby, jar nga ko franchement. Ndiaye, Ndiaye Diatta, sama doomu baay taxi bete bete bi. Je t'aime, I love you baby.
Léegi moom nu mu lay woowee?
Sucré.
Damay dee.
Sucré. Ma naan kaa salé. Salé. Salé, je suis là tout beau au calme.
Léegi yow Yow Ngoné Ndiaye, yàgg ngeen ci nekk ci showbiz bi, mais nan ngeen def ba am attraction ba war a marié? Loolu laa bëgg xam.
Mais Bijou, xam nga Gis bëgg yàlla moo koy def.
Affaire bi nan la demee?
Gisante nañu, bëggante nañu.
Mais loolu depuis kañ la?
Mu ñëw naturellement, am na il y a 2 ans de cela nag. Mais lépp si Au calme.
Ngeen commencé labatante. Te kenn déggul.
Te kenn déggul, lu jot yomb. Parce que Sénégal nag, bu ñu xamee fa nga faa jëm doo àgg de. Yàq rek la ñuy def ak wax ju bare ratatati rek. Waaye
Demande en mariage bi noo ko defee?
Mais Bijou, xoolal.
Non, dama bëgg a xam.
Bijou.
Parce que dama gis loo xamante ne daf ma dépassé.
Non.
Waaw.
Affaire bi bon, mën naa ne affaire de mondial la. Déggoo ma de, Sonko xewatul, Macky xewatul, soo Ngoné Ndiaye xew. Xanaa ay wax day fin. Nañ dem ci waaw ay wax day fin.
Fin na wax ji fin na Wax ji fin na, ñu ngi suivre mariage bi.
Baby, yaa fi ne action.
Ñaw.
Sonko xewi na, Macky xewi na.
Léegi ñun.
Action réaction.
Ñun dinañ suivre Lune de miel bi Dubaï, yónnee ñu photo yi rek, su ko defee ñu partagé.
Au calme. Calme.
Suivre seen mariage bi, yàlla na si yàlla def barke.
Amiin Ndiaye Diatta.
Am na leneen looy def aussi, ñu ne yàlla def ci barke, muy le cri de cœur by Chon. Nga xam ne da ngay jël nit yi am problème, nit yi nga xamante ne ñu ngi dund lu metti, nga jël leen en témoignage, ñu waxtaan ak yow. Lu waral loolu?
Waa Bijou, Sénégal bon, benn affaire dafa am tey ba démb rek ba liy amee et di profité di jaale waa Sénégal su mag ja, sunu xarit ba nekkoon légende, nekkoon ku baax, nekkoon monument. Tey damay jaale àdduna, di jaale waa Sénégal. Demba Ba, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Xaare ko Firdawsi.
Amin, amin.
Mais Bijou, on a tendance que ni Sénégal dañuy fàtte démb. Te démb lu mat a fàttaliku la. Tey du ma tudd ay tur, y a pas mal d'artistes, footballeurs, monde sport, monde culture bi, gars yi dañuy am tendance di fàtte. Ku ci mel ni le cas de la dame là, comment elle s'appelle?
Ndeye Khady.
Ndeye Khady Ndoye. Feebar na fi. Kon damay ñaan, damay lancer un appel rek. Sénégal na ñuy fàttaliku démb ex. Tu vois, tey Demba def nañu interview, mais dafa ma mel ni doon tàggatoo.
Mais il y a 2 jours nga ko dugal.
Il y a 2 ou 3 jours comme ça laa ko dugal. Tu vois, on a tourné il y a à peine 10 jours, 15 jours. Mais man ku ma xoon Demba dina dem dem, du ma ko mus a gëm. Et ñu woo ma, wax ma ko, mu metti ma trop. D'ailleurs, c'est la avant loolu c'est la montée Baye Chon solidarité et partage.
Def te Yàlla tax.
Loolu nu muy demee?
Bon, dañuy dem jàppale nit yi koy yellool, soit mooy Bijou, ancienne animatrice, nekk ci ay gàllankoor, gàllankoor daf.
Yàlla nañu si Yàlla
Yàlla na si Yàlla musal. Ku ci mel ni ñoom Père Mbaye Guèye, macha Allah, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ku ci mel ni ñoom le grand chanteur la Samina Alaaji Faye, ku ci mel ni sama yaay Mama Dial Mbaye, ak ñeneen ak ñeneen. Tu vois, milieu dafa yaatu daal, dafa yaatu.
Dafa yaatu ba ci ñiy def théâtre.
Ba si nañ def théâtre, kon du culture. Kon nañuy fàttaliku démb.
Donc da ngay dem ci nit yi nga xam ne ñi ngi woon nekkoon nit yu ñu xam. Autant nekk ci ay jafe-jafe te kenn fekku leen fa, nga defal leen interview pour nit ñi gisanteeg ñoom, mun leen jàppale.
Ak la ma am, la association ba am, ak samay nit yu baax la ñu am, ñu jàppale ko te Yàlla tax. Tu vois, def te Yàlla tax. Kon damay lancer appel Demba ki wax na ko ba dem, son excellence le président Macky Sall. Ah, maa ngi koy ñaan mu xoolaat culture bi. Mu xoolaat culture bi, jàppale culture bi. Tu vois, jàppale ñi ko yellool. Tey Demba, njabootam bi mu fi bàyyi muy ay xale yu ay njaboot gu sew, loolu moom ma jooyloo. Kon maa ngi ñaan première dame aussi, Marème Faye Sall, na jàppale njabootu Demba gi mu fi bàyyi. Wax na ko ci entretien.
Mun nañ déglu tuuti ci entretien bi, ñëwaat.
Parce que bu ma yëgee sama feebar, Ngoné def na effort yónnee ne si man. Waaw, ministre culture, sant naa ko. Bu ma yëgee sama feebar, yónnee ne si man. Mame Boye Diao nag, dama koy sant parce que moom avant bu dara du dara, avant may feebar, loxo musul jóg si man. Waaw, Mame Boye Diao mook jabaram yëpp. Mais si nga waa diaspora tamit, sant naa leen, bàyyiwuma kenn, parce que nit ki bon wërsëgat, waaw.
Mais grand, ba tey grand Demba, artistes yi ba ñu ngi lay.
Benn artiste woowuma.
Benn artiste?
Woowuma.
Déedéet, xanaa kay.
Du benn artiste moom ma woo.
Ba ñi nga doon bokk ak théâtre, di jouer ñoom théâtre, gisoo ci
du benn artiste.
Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gisoo, gisoo, déggoo, gisoo.
Du benn artiste, grand. Yu du Ngone Ndour.
Dul Ngone Ndour.
Mame Boye Diao.
Ah.
Absa. Ah. Waa, su ma limee damay juum.
Da ngay ku lim juum. Gars yi, ba tey yéen a si déggandoo Cri de cœur ak Baye Chon. Kon sénégalais mooy li may ñaaxaat rek, nañu bokk ndey bokk baay, te xam ni dara dara yàggul, léppay jeex.
Cri de cœur Baye Chon, ku ci bëgg a jàpp, naka la mën def?
Bon, da ngay woote si numéro bi 77 539 45 54. 77 539 45 54.
Bu ko defee, lu ngeen dajale rek, da ngeen di jël yëpp yóbbu ko ci kër nit ki nga xam ne moo soxla, Boole ko transparence.
moo ko soxla.
Bu ko defee nit ñi mun a xam ne seen xaalis fi ñu ko dugal egg na fi mu war a dem.
Macha Allah.
Merci beaucoup. En tout cas Chon, c'est une très belle initiative, parce que souvent am na ñu ñu yàgg a bégal, dañ leen di fàtte, fekk ñi ngi ci ay jafe-jafe. Chon mi ngi fii pour taxaw jàppale leen, et comme ni mu ko waxee, lépp lay leeral. Merci beaucoup ci sa ñëw ci plateau bi, même bu fekkente ne on a eu que quelques minutes ndax da nga xaw a biddanti.
Waaw, dama xaw a biddanti. Bon, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, rawatina nag borom kër gi. Nekk suma grand, suma mag, suma xarit. Moom dama ko naan yàlla na ko fi Yàlla bàyyi rek. Moom puissance laa ko tuddee, puissance mondiale. Référence la, tu vois. Xale yi roy leen ci puissance mondiale. Te yooyu puissance mondiale, grand yu jàppaleel ma njabootu Demba gi. Youssou, yaa ngi def lu baax, yaa ngi def lu baax. Jàppaleel ma njabootu Demba gi. Demba sa rakk la woon, sa xarit la woon. Bàyyi na fi njaboot gu tuuti. Ah Youssou, loo mun defal. Loo mun defal grand, maa ngi kontaan si yow, di la ziar, di la bëggee, yow sa grand, yow sa doomu ndey, sa jumeau rimbi rimbi moo na mi Mbaye Gueye Faye. Waaw, yow sa Ngone Ndiaye ngi lay preel seeni bagage yow Youssou, parce que nag ñoom ñaar ñoo njëkk a gëm Chon. Youssou Ndour ak Mbaye Gueye Faye ñoo njëkk a gëm Chon. Yow xam nga lépp. Kon damay ñaanal sama ñaari grand yooyu, yal na leen fi Yàlla bàyyi. Xale yi root leen si Youssou Ndour, xale yi root leen si Youssou Ndour. C'est un monument, c'est un monument, c'est une référence. Grand, yow amal fayda ak fu lay dund rek. Ngoone, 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 ngoone ngi pare affaire yi, yow Mbaye Gueye Faye.
Di nuyu waa Sénégal, di ziar suma grand, suma benn grand président Ibrahima Sall, mouvement modèle. Maa ngi koy gërëm, moom it mi ngi jàpp si association bi. Grand, maa ngi lay ziar, sama grand, suma xarit Mame Boye Diao. Di nuyu waa Gueule Tapée, ku lim juum. Gueule Tapée, Gueule Tapée lépp ñoom la. Gueule Tapée, Médina, Fass, Colobane, tu vois, Kër Massar, Thiès ak Yoff gi ma bokk, ñu dippee ma Mamran.
Merci beaucoup Chon.
Ku lim juum.
Ñu jàll ci anniversaire yi nga xamante ne moom lañ fi am.